Yéen ñi seetaan Dalla Ngabou TV, dee leen abonné ndax ngeen mën a am suñuy programme. Yéen ñi seetaan Dalla Ngabou TV, dee leen abonné ndax ngeen mën a am suñuy programme.
Salaamaaleykum mbokk jullit yi, ñu ngi leen di ziare, di leen jox seen wàccuwaay, tey ñaan ci réew mi jàmm, di ko ñaanal xalifa général yépp, di ko ñaanal président de la république. Kuréel bi moom mooy kuréel Dalal Xel bu Serigne Saliou Mbacké. Ay ndaw la yu am pësteef, yu bëgg sëriñ bi, yu kennal sëriñ bi, di liggéey ci biir ñi nga xamante ñooy doomu aadama yi nga xamante seen xel Yàlla dafa def dafa manqué. Ndaw ñaa ngi nii, mbooloo mi ëpp na ko. Néew di doole yooyu, ñii dañoo am jafe-jafe xel, ñii dañoo am jafe-jafe àdduna, te ku leen bàyyi dana gën a sànku. Kuréel bi moom mooy jug ci di leen wër ci gox-goxaan yi, mbedd yi, tabax yi yëpp, di leen gis ci anam yan nekk, di leen wat, di leen sang, di leen solo ay yére yu set, xeeñal leen parfum, bu laajee diw ñu diw leen, jëndal ay yére jox leen, caleçon lépp dañ leen koy jox, te ci taalibe rek lay génnee.
D'accord, te ci taalibe yi rek lay génne. Daan nañ leen faral di gis ci tali bi lu bëree bëri ay waxtu yu bëccëg, waaye tey dafa mel ni changement dafa am muy guddi. Lan moo waral seen jóg ci guddi heure bi?
Waaw, ku baax, loolu danañ ci sawar a tontu, ndax ku ne xam ne danoo am guddi yi ñu toll nii, dafa am tawat goo xamante ni dafa wàcc ci àdduna balaa ci sunum réew mii. Léegi nag ñi nga xam ñooy suñu mbokk yi wér di xel, daan nekk ci restaurant yi daan fa reer, wala ñu daan dugg ci kër yi daan yalwaan ñu leen di jox. Léegi kër yi 8 heures dañuy tëj, restaurant yi sax ubbeetun, kon amatuñ fu ñu lekkee, amatuñ fu ñu naanee. Bëccëg gi man mi di wax ak yow, dinaa wut sama moto def ci ay xéewal, di wër ci mbedd Mbàkke yi ak Touba, di leen wutal lekk ak ndox mu nu naan, ndax xam ne jamono dafa tàng, bëccëg gi sax day tàng. Bu guddi jotee ñun dinañ jaayante taal suñuy oto, fu waay xam mën a dem ci màjjal ci nit ñu baax ñi, bonne volonté yu nga dem fi ci marché Ocass yi, marché gaar ba ci Mbàkke, fépp fu nit ñi nekk rek di fa dajee, nga dem fa yalwaan fa. Yalwaan googu ci leen lay jox ay ndugg, ñii di ci jox xaalis. Suñ paree loolu yéen ci jënd ravitaillement, muy togg yi ñuy togg nii tey jii nii, jënd lu tolloog 150 mburu, 150 p dañ koy jënd, def ci ay sandis, jënd lu tolloog 10 mbuus, 10 sachet ndox wala 10 sachet ndox ak ñaar. Su ko defee ñun danañ yor ñeenti oto wala ñetti oto wala ñaari moto yu ci togg, yoo xam ne moom la ciy topp, ñetti oto wala ñeenti oto wala ñaari moto yoo xam ne dañ ko ciy toftal. Moto yi ñoom ñooy dugg ci ruq-ruqaan yi, ndax oto mënul loolu. Bu ko defee fépp foo xamante ni malade mental ma nga fa tëdd, dañ la fay fekk fa nga nekk, ñu jox la reer nga reer ba suur, ñu jox la ndox nga naan ba màndi.
Mu nekk kuréel bu nga xam ne ñu ko tuddee Dalal Xel bu Serigne Saliou. Est-ce que tamit ndax bu ñu gisee taxawaay bi dafa mel ni rek ay góor rek lañ fi gis, ay góor Yàlla yu volontaire, xëy na am na benn jigéen bu ci nekk. Est-ce que ndax togg gi yéen góor ñi yéen koy togg wala dafa am ci jigéen ñu koy togg? Ba tey ci biir togg boobu xam ngeen ne tam dañoo nekk ci jàngoro, ci jamonoy jàngoro muy Covid 19, te fi mu toll nii lépp lu jëm ci wàllum dajee, lépp lu jëm ci wàllum togg ak toggin dafa war a set sell. Est-ce que tamit loolu yéen a ngi sàmmanteeg moom?
Ah bien sûr, ñun di nekk ci mbedd mi, oto bi tey ji boo xoolee maal bi ay yére laa fi def. Chaque jour dañuy def ay yére pour ñu wér di xel, des fois dañuy def yaram leen di daw ci mbedd mi. Dinaa duggal leen ci kër, toppatoo leen, solo leen ay yére yu mucc ayib. Jigéen ñooñu ñoo koy togg, góor mënut a togg. Ah ñu la boog ñun mënuñoo togg. Jigéen dañ leen togg jox ay jumtukaay, dañuy yor ay masque, dañu yor xam ne lii mooy ay gants, dañu koy yor pour di mën a aar seen bopp ñoom tamit. Gel bi dañ koy am carrément. Ku ci mel ne ndeysaan pharmacie am bi mën na mu seede lu ci bëri moom koy may sel ak ay gants am mi, ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax. Kon ñun bàyyi ñu suñu bopp tey, ndax ñun danoo yor njaboot, ñun bëgguñoo toppatoo ay doomu aadama pare di ci loru, donte Yàlla lañuy liggéeyal ak sëriñ bi ak Mohamed, bëgguñoo toppatoo doomu aadama pare di ci loru. Amaana du ci am, waaye dinañ sóoraale bu baax a baax li ñuy def, te xam ne ñun ay doomu aadama lan, danoo war a dimbali ñi nga xamante ni ñooy suñu mbokk yi. Taxaw nii ci rajo bi démb ci bëccëg ay weeru 11 heures, restaurant bu fet bee ngeen taq lool. Dox naa fi koo xam ne tànk neen la def, sol bu naaj waa ngi koy lakk, maa daw ba fii, ma dem fee jënd ay dàll ci marché bi, jënd fa ay yére, maire bee moo ma ko may, place bee ngeen di seen ñëpp ak may xool. Te li ma bëgg te di ko def, ñoom bëgg nañ ko mais mënuñu ko. Mais kii laay sàmm, deru Dalal Xel bu Sëñ Saaliw bii moom laay sàmm te di ko aar. Maa ko toppatoo te jëmm jooju moo ma mag. Tey si suba gi gis naa mu def yaram neen, maa wutaat beneen tubéy jiin solal ko ko. Fu ma fekk malade mental dinaa ko toppatoo. Bëgguma ci am jàngoro, waaye buñu ma ko ci, ndax man su ma dee faatu naa faatu ci jihaat. Kuréel bi nag jaayuñu sàngara, jaayuñu yàmba, defuñu dara loo xam ne sëñ bi da koo sib ci dëkk bi.
Liñ fi def mooy lépp loo xam ne Sëñ Tuubaa da ko santaane ci dëkkam bu sell bi, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, ci lañ fas yéenee faatu.
Incha Allah. Léegi ñu nemmeekuwaat, xam nga.
Deuxièmement, li sëñ Pape wax muy sang bi, wat bi, sensé leen ay yére baax na trop, waaye dafa am lu ko gën, ndax dañ koy def ba pare, bu ñu leen bàyyee ci mbedd mi 2 fan ñett ñu mel nañ meloon. Dañuy dagaan commencé ko ci sëñ Muntaxa Mbàkke, sëñ Mbay Si Mansoor ak waa Laayeen, waa Kër Baay Ñas, képp koo xam ne nii asadu an laa ilaaha illallah ngay wax, ak ba ci waa jàngu bi, ndax feeb lii nii ñuy def jombul kenn, dund gu sotteegul lu ne xañ na ci. Ñun ñi nekk ci dañuy dem ci kër di sang nit, baayam wala yaayam ni ñu kii ngeen di sang moo defar kër gi. Ñii ay jigéen lañ, bu dee jigéen ñoom ñoo koy toppatoo. Dañuy dem di sang jigéen, ñu leen jigéen ji sëy na ba am ñaar doom wala ñett, tawat ji dal ko, kon jombul kenn. Li ñuy lancé appel mooy dañoo am solution fu ñu bëgg a fekk, fu ñu fekk nit ñooñu ñoom feebaru xel te bëgg leen faa jëlee, ñu tabax ko, def fa ay kër, di leen toggal, di leen sang, di leen toppatoo ba dootuñu nekk ci mbedd mi. Loolu lañ bëgg. Bu jamono demee ba dam ñu man ko, ñu tabax fa hôpital boo xam ne fa lañ leen di faje. Yaa ngi dégg, am nañu pare pour jàppale ñu, mais dañoo amagul doole. Ñun nag ñu ne ci mbedd mi la ñu Serigne Saliou joxoñ ni ñu jëlee leen ci mbedd mi, delloo leen ci société bi. Loolu nag ci tànk yooyu lañ nekk. Ñu ngi leen di ziare. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñi ngi déggaat beneen tur woo xamante ni si dalal xel. Serigne Saliou te mel na ni
78 la 585 36 69. Ñun li ñuy def na butuñ ko, am nañ ay këyit yu leer naññi. Am na góor Yàlla gu ñu may terrain, fas yéene nañ ko tabax, mais amaguñ ko. Yaa ngi dégg, ñun dañuy jaayante rek, Yàlla rek mooñ ci bàyyi.
Yéen ñi seetaan Dalla Ngabou TV, dee leen abonné ndax ngeen mën a am suñuy programme. Yéen ñi seetaan Dalla Ngabou TV, dee leen abonné ndax ngeen mën a am suñuy programme.